من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci sun ñetteelu jataay ci jataay bii di Minanul Baaqil Qadim. Ñu koy amele fii ci béréb bii di As-Samadiya. Minanul Baaqil Qadim di benn ci téere yi Sëriñ Bachir yi, di benn ci téere yi Sëriñ Bachir yi, muy waxtaane dunduk Cheikhuna Seexul Xadim radiallahu anhu. Ñuy ñaanal kilifa béréb bii di Sëriñ Abdou Samad Ibnu Sëriñ Sohaybu, sun boroom yàggal ko fii te wéral ko, ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gépp, ak mboolem murid yépp, ak mboolem jullit yépp. Tey nag ñu dale ci bunt bii di mabxasun fi fànni tasawuf. Sëriñ Basiiru fi muy waxtaane ci wàllum tasawuf. Sëriñ Basiiru nee na ilmu tasawuf, xam-xamu tasawuf benn la ci ñaari xaaj yi xam-xami sharia. Moom nag dafa am lu mu ràññeekoo lu bokkut ak xam-xam bi ni àttee ci àtte yi nga xam ne dafa feeñ, lu mel ni lu aju ci jaamu gi jaam bi di jaamu boroomu subhaanahu wa taala, wala jaam bi jëflante gi nga xam ni moom lay jëflanteeg moroomi mbindeefam, loolu sariya moo koy àtte. Sëriñ Basiir wax ni jëmmi tasawuf dafa nekk loo xam ni lu yees la lu nu feeñal ginnaaw bi ci diinay lislaam. Jëmmi tasawuf ak taalif gin ko taalif lu yees la, waaye nag nekkoon na loo xam ni moom ba lislaam tàmbalee ci dundin wi ñu ngi ko doon dund. Mu wax ni xam-xamu diine ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam dafa nekkoon menn mbir, benn xam-xam, ba ci jamonoy saxaaba yi ridwaanullahi alayhim. Moom nag bu dee xam-xamu tasawuf dafay làmbu xam-xam bi nga xam ni mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala, ak di la xamal anam gi nga xam ni moom ngay mën a toppee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala akub yonenteem. Moom xam-xamu tasawuf it moo lay xamal melokaan wi ngay amee ak melokaan wi nga xam ni moom ngay xame li war dëgg-dëgg ci topp Yàlla, ci loo xam ni dangay wéet di jaamu sa boroom ak di ko sellal ak di jihaatanteeg sa bakkan ak di jeng jëm ci yoon wi nga xam mooy yoonu borom bi subhaanahu wa taala, ak moo lay xamal lan mooy ak dëddu akuk sàmm. Kon loolu mooy tasawuf. Bu fekkee ni nag sharia la, moom mooy dëggi-dëggi lan moo lay xamal dégg diine, maanaam diine lislaam. Ndax ci jamonoy saxaaba yi ridwanullahi alayhim ba ci taabi'oon yi, ki nga xam ne moo gën a dégg diine moo ëpp ak jaamu Yàlla, moo ëpp ak jaamu Yàlla.
ëpp ak sàmmonte ci àttey borom bi subhaanahu ak ci ndigalam. Te it nag ki nga xam ni moo fa gën a dégg diine day wéy buñ doon teg ay àtte, ab àttekat mooy ki nga xam ne moo si gën a yaatu ab dënn, te mooy boroom xam-xamu fiq bi. Te kookee nga xam ni moo gën a dégg diine di faqih bi mooy gën a gaaw a nangu dëgg sunde àtte ba dëgg feeñ, te moo si gën a gaaw a am ak jeexit. Bokk na ci ay melokaanam moom ki nga xam ni boroom xam-xamu fiq la, kooku it moo lay gën a soril lépp luy ay caaxaan. Fu mu toll it dañ di xool jikko yi nga xam ni al axlaax al karima la ak jëf yu sell yi. Sëriñ Basiir wax ni bi nga xamante si ni futuxaat yi bari na lool, moomeel yi bari, saxaaba yi tàqalikoo ak ñi nga xam ni dañuy yor melokaanu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ci taabiin yi, ak bari ñu dugg ci lislaam, yàqkat yi bari lool, boroom xam-xam yi am ak sore. Bi loolu amee nag ci la kenn ku nekk, kuréel gu nekk jug xool la nga xam ni moom nga jagoo wala moom nga féetewoo, moo xam xam-xamu fiq la wala xam-xamu tasawuf wala lenn luy aju ci ponk yi diine lislaam yi, nga daal di koy fésal. Ci loolee nag ci la yërmande sun boroom subhaanahu wa taala feeñe ci kenn ku nekk, ndax sun boroom dafa feeñal yërmande ci kenn ku nekk ci la nga jéng jëm. Boroom subhaanahu wa taala dafa bind jaam ñi seeni jikko wuute, seeni yëg-yëg wuute. Loolee da ngay gis ab jaam di am pas-pas ci mbir mu jaral ku nekk, mu jaral ko lu nekk. Da ngay seen koo xam ne day am pas-pas ci mbir mu jaral ko futteeku di xeex ci mbir moomee. Am gis koo xam ni lépp lu ko lu kee lu ko lépp loo xam ni ki am pas-pas jaral na ko muy futteeku di xeex ngir mbir moomee, am koo xam ni lu ni toll jaral na ko ci weddi. Loolu moom Yàlla moo ko bindee, moo bindee àdduna noonu, bindee doomu aadama noonu. Moo tax Sëriñ Basiir wax ni nag li jikko yi di wuute wuute, kuréel yi di wuute wuute, lépp wuute googe yërmande la ci askan wi. Ba loolu amee, kuréel yi am na si ñoo xam ni danoo jagoo woon xam-xamu ubbee ak àtte, am ñoo xam ni danoo jagoo woon xam-xamu wéral xaddis yi, sanad yi ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la ñuy wooye muhaddisuun yi, ñii ñu wooye leen al fuqaha. Am ñoo xamante si nii nag danoo jagoo beru ak wéet, di wéetal borom bi subhaanahu wa taala ak di sàmm seen dund, di foglanteeg borom bi, di xisaab seen bakkan, di dëgmal seen boroom nga xam ne duñu gestu dara lu may borom bi subhaanahu wa taala, lépp rek ngir rawale seen diine. Sëriñ Basiiru nee na biñ demee ba ci xarnu ñaareel bi, deuxième siècle, ci lañ tàmbalee taalif ay xam-xam yu bari yu aju ci lislaam. Boroom xam-xam yi bind ci wàllum àtte lu dagan ak lu araam, bind ci lu bari. Moo tax ñi nga xam ni dañoo féetewoo woon ci di bind ci lu dagan ak lu araam, ñooñee dañ leen di wooye al fuqaha. Waaye nag am ñoo xam ni danoo saxoon ci di bind ci lan la nit ki di xisaabu bakkanam, ak nan lay fogloonteeg boroomam, ak lan mooy ak dëddu Ak lan mooy roy saxaaba yi ak mbir yu baax yi ak seen melokaan, ak lan mooy ak sàmm, ak lan mooy fàggu jikko yi nga xam ne mooy al axlaaq al nabawiya al quraaniya. Ñii lañu tuddee as suufiya. Biñ leen tuddee nag as suufiya, mu mel ni seen xam-xam bi nu yor ci wàll gii moom lañ tuddee ilmu tasawuf. Tasawuf googee nag boroom xam-xam yi indi nañ ci fan la baat bi jóge ay wax yu baree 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 bari. Am na ñu ni mustaqun mina suuf, am ñu ni déedéet mina sofa, safa gi fir ak sell, am ñu ni déedéet mina suffa fa la bàyyi ko. Waaye nag al Xushayriyu rahimahullah dafa wax ni daal jëmmi tasawuf baat bi amul fenn fu mu xaroo. Xushayriyu moomu Abdul Karim Ibnu Hawazan an-Nisaburi al Xushayriyu mu ngi gane àdduna 376, faatu 465. Wax na ni moom boroom xam-xam la, faqihun usuliyun, ku déggoon fiq la, ab usuliyu la, boo rek nit ab mufassir la, nekk it waa'is suufi. Taalif na lu baree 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 bari ci ay taalif. Al fusul fil usul taalif na ko, naasixul xadis wa mansuuxa taalif na ko, ak téeram bu siiw boobu arisala al qushayriya ci tasawuf yépp taalif na ko moom imaam al Qushayri mi. Ibnu Xaldun rahimahullah moom dafa wax ni jëmmi baat bi daal mu ne su ko génne wala ñu koy sorele ci baatub suuf gi firi ngëndal, li taxassusihim, ngir ñoom ñooñee gaañi danoo saxoon wala danoo gënaloon doon sol yére yu aju ci wàllu googu, yére yu bàyyi ko ci qualité boobu. Waaye nag lépp lu ko waraloon, lu tax ñu doon sol yére yooyu mooy zuhdan wa taqashufan, ngir ak dëddu ak it nekk ñoo xam dañuy sore bànneexu bakkan, moo taxoon loolee doon am ñu ko doon defe nii fii awwali amrihim, comme ni ko Ibnu Xaldun waxee. Waaye Sëriñ Basiir wax ni kat nan xam ni diggante xam-xamu tasawuf ak xam-xamu sharia ñaar ñii ñaari ñaar lan, ñaari wàll lan yu bàyyikoo ci benn xeet, ñaari xaaj lan ba tey yu bàyyikoo ci benn cosaan, amul lenn lu leen mën a tàqale ci mbir yi. Ndax boo xoolee bu dee tasawuf, ni ngay xisaabe sa bakkan, ni ngay fëwlanteeg sa xol, lépp nga bàyyi ko nga bàyyee ko sa borom subhaanahu wa taala, di jublu sa borom subhaanahu wa taala, amoo benn soxla ci mbindeef yi wala di setantal dara ci mbindeef yi, lépp ngir dëgmal sa borom ak sàmm waxe borom bi nga xam ni waxoon na ni alaykum anfusakum. Sun borom subhaanahu wa taala noonu ma ko waxoon ngir sàmmante moom ak it sàmm sa diine. Ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci rafetu lislaamu cem si lépp loo xam ne amulu ko njariñ mu bàyyi ko. Te boo xoolee xam-xamu tasawuf day tereete lu mel noonu. Ñi nga xam ne it ñoo ko doon dund nii lañ ko doon sàmmee. Moo tax Sëriñ Basiir wax ni képp ku taxawee ñaar yi, xam-xamu sariya bu mat sëkk ak xam-xamu tasawuf bu mat sëkk ci jenn jamono, nee na lii kat xawuta mën a jàpp ni ci kenn ku may ab yonent wala ab siddiix wala wàlli yu borom bi subhaanahu wa taala, ndax dafa am force bu rëy ak xikam bu rëy bu si am. Képp koo xam ni nee na am nga ak kàttan wala ak jàppandi ba mën a boole ñaar yi, fa huwa alwaarisul kaamil, mooy koo xam ni al mustahaq lil maqaamil muhammadi, mooy koo xam ni donn na dëggi dëggi dëggi, te mooy koo xam ne yeyoo na maqaamam Muhammad yu nga xam ne maqaama mu rëy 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 la, maqaama mu kawe la. Nee na ki nga xam ni nag moo boole ñaar yi, moom Sëriñ Bachir wax na ni mooy ki nga xam ni mel na ni moom la yonent bi alayhi salaatu salaam doon waxal. Sëriñ Bachiru dafa indi waxi imaamu Zarruq ju am solo ji waxoon ni ci téeram boobee di alqawaid: kun faqihan suufiyan, kun faqihan suufiyan wala takun suufiyan faqiha. Na nga nekk koo xam ni dangay dund fiq, nekk faqih teg si ak suufi, waaye bu nekk koo xam ne dangay gënal tasawuf door see teg fiq, ndax loolu mën naa waral ak réer. Kon loolu wax ju ama am solo la. Mu dellu wax ni moom Sëñ Basiiru fa xukmul fiqhi aamun fil umum. Fiq dafa nekk loo xam ni dafa matale, ndax ab jubluwaayam dëgg mooy leeral diine, rëdd yoonu diine ak yëkkati soorol diine ak feeñal baatu diine. Waaye nag bu dee tasawuf dafa nekk loo xam ne xaas fil xusuus, loo xam ne ak jagle la ci biirug jagle. Lu tax mu nekk jagle ci biirug jagle moom tasawuf? Ndax dafa nekk jëflante goo xam ne jaam bi ak diggante mag boroom subhaanahu wa taala, loo xam ne amul lenn lum ci dolli. Kon tasawuf dafa nekk ab sew-sew boo xam ni diggante jaam bi la ak boroom subhaanahu wa taala. Sëriñ Basiru daal wax ni bu fekkee ni nag lii sax na, mbir mii leer na, dañuy gis ni kat tabaxub tasawuf dëggi dëgg moom mooy wéral wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Bokk na ci tabaxub tasawuf jaam bi di xisaabanteeg bakkanam, di fëglanteeg ab xolam, di dëddu mboolem bëggi-bëggi àdduna yi, dog léppam jëmale ko fu borom subhaanahu wa taala, ànd ak yitte ju kawe, di waajal it yërmande borom bi subhaanahu wa taala, di ko bàyyi xel. Loolu lépp nee na jaam bi di ko def ngir sàkku ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, ak it di wattandiku merum borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ Basiru daal di indi aaya borom bi subhaanahu wa taala, aaya ji muy wax ne man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Képp koo xam ne ragal na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, sun borom dana ko defal ab génn waay, dana ko jox wërsëg woo xam ni du xam fan lay bàyyi ko. Mu del waxaat ni in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Bu ngeen ragale Yàlla kat borom subhaanahu wa taala, sun borom dañ leen wan lan mooy tàqale dëgg aku neen, dañ leen sóob ci yoonu dëgg. Moo tax Sëriñ Basiir wax ni ñi nga xam ne jug nañ ngir yor melokaan wii, sun boroom dana leen defal ab génnuwaay ci lëndëm lëndëmi réer ak ci toroxteg mooy Yàlla, defal leen yoon woo xam ni mooy tàqale dëgg aku neen, ban mën a gindikoo jëm ci dëgg-dëgg yoonu maarifa. Te sun boroom subhaanahu wa taala dana leen defal ak bëgg gi nga xam ni moom la digoon képp ku topp yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam. Te sun boroom dana mujj nekk ñoom ñii nga xam ne ñoom ñoo taqoo melokaanu tasawuf, sun boroom dana nekk seen nopp yéeni déggee, seen bët yéeni gisee, seen loxo yeni làmbe wala yeni jëfandikoo ci seenu teew ak seenu fàddu, ndax loolu sun boroom subhaanahu wa taala moo ko waxoon ci xaddisul qudsi yi.
Sëriñ Basiru daal di indi xadis ba wax ni ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Sun boroom dafa wax ci biir xadisul xudsi bii ni ab jaam du deñ di ma jigéen jigéenlu, di ma jigéen jigéenlu ci ay naafile, mooy ay jëf yiw, ba mujj jaam boobee dama koy bëgg lool man sun boroom. Borom bi nee na su ma bëggee jaam boobee damay mujj nekk ay nopp yi muy déggee, nekk ay bëtam yi muy gisee, nekk ay loxoom yi nga xam ni yabtisu biha dana ko tàllal di ko jëfandikoo, nekk it ay tànkam yi nga xamante si nii moom lay doxe. Wa in sa'alani a'taytuhu, su ma laajee ma jox ko, su ma ñaanee ma jox ko. Wa in ista'aaza bi a'aztuhu, su ma musloo, su sàkkoo ci man ak muslu ñu musal ko. Kon lii njariñ la, sekkare la, ngëneel la ci ki nga xam ne mooy dund tasawuf. Ndax bu fekkee ni dangaa yor melokaan woowu di ko dund nii ko Sëñ Basiiru indee wax ni suñ borom da lay génnee ci lëndëmu réer teg la ci yoonu leer, da lay génne ci toroxte mooy Yàlla teg la ci yoonu sàkku maarifa, day def ci yow it ak bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp kuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu loolu amee da ngay mujj nekk xaritu borom bi subhaanahu wa taala, ba mujj sun borom da nga koy jigéen jigéen lu ci jëfi yiw, ci ay naafile. Sëriñ Basiiru indi ci biir xadis bi wala di leeral xadis bi di wax ni day mujj nii ko sun borom waxee ci xadisul xudsi, jaam bi borom bi day nekk ay noppam yi muy dégge, ay bëtam yi muy gisee, ay loxom yi muy jëfandikoo, ay tànkam yi muy doxe. Jaam bi borom bi nee na su ma ñaanee ma jox ko, su ma musloo ci man ma musal ko. Sun borom indiwaat beneen xadisul qudsi wax ni man taqarraba ilayya shibra, képp koo xam ne mu ngi sàkku di ma jigéen jigéen lu toll ni ab sibru, taqarrabtu ilayhi ziraa, ma jigéen ko lu toll ni ab xasaf. Kon day mujj ki nga xam ni moo yor melokaan wi di yëg yëg goo xam ni wujdaani yi la, te loolu moom mooy meññetum wala natiijab jaam bi jihaad gim doon jihaad, ak it mooy meññetum tàggatu gim doon tàggatu ci boroom subhaanahu wa taala. Loolu rek njariñ loo xam ni kii dund tasawuf moo ko mën a yëg, moo ko mën a ñam, caf ko googu amul keneen ku ko mën a ñam. Lii lépp nag Sëriñ Basiru nee na ñoom waa ahlu tasawuf mujj nañ nekk ñoo xam ni am nañ ay teggin yoo xam ni ñoom ñoo ko jagoo, ak i baat yoo xam ni wala aw yoon woo xam ni rëdd nañ ko di ci jaar, ñoom rek ñoo ko jagoo, amul keneen ku dul ñoom. Te loolu it day delluwaat ci ngëneelu borom bi subhaanahu wa taala ak it lim leen defal. Sëriñ Bachir wax ni ñii nga xam ne ñooy dund lii di ahlu tasawuf danoo mujj nekk dog yoon woo xam ni yoon wér la, yoon woo xam ne boroom xam-xam yi li ëpp ci boroom xam-xam yi nangu nan ko ngir wéru yoon woowee, ak it gis gi nga xam ni gis nañ ni kat tasawuf meññet la mu leer moo xam ni jihaad ci jikko yu rafet yi moom moo koy joxe, ak it dundal sab xol ci Yàlla ak ci bëgg Yàlla ak ci wakkiilu borom subhaanahu wa taala, ak it di dëddu àdduna, di dëddu àdduna, di xalaat sa borom subhaanahu wa taala, di aajowoo jëm sa borom subhaanahu wa taala, di sàmm jëm sa borom subhaanahu wa taala, ak it lépp loo xam day tegtale ak sellal sa diggante ak sa boroom. Sëriñ Bassirou daal di wax ni ñii nga xam ni ñooy dund lii ak bàmmeñjët mi, suñ boroom dañ leen teral ci feeñal leen lan mooy dëggi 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 ak mat, ak jox leen ay xawaarix, ay xotti baax yoo xamante ni amul kenn ku ko jagoo ku may ñoom. Mu wax ni ulaika al qawmu laa yashqa jalisuhum, ñooñeekat ñooy ñi nga xam ni képp ku toogaaleeg ñoom du am ak texee di. Kon képp ku toogaaleeg ñoom dangay daal di texe. Sëriñ Bassirou daal wax ni yoon wii kat yoon la woo xam ni wu jub wu leer la. Ñi nga xam ne ñooy as-salafu saalix diñu ñu di ci sóobu di ànd ak yoon wi, mu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaar ci saxaaba yi, jaar ci taabiin yi, jaar ci taabi'i taabiin yi, ba mu daytaloo ci al Junaydi, moom mooy imaamu Junaydi. Junaydi moomee moom la ni wax al Junaydi Ibnu Muhammad Abul Xaasim al Xarraas. Mu ngi faatu ci atum 297 ci la faatu. Boo delloo ci téere boobu di tabaqaatu suufiya danga ko sa fekk. Kon yoon wi fa mu dalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaar saxaaba yi, jaar ci taabi'un yi ak taabi'i taabi'in yi, jaar ci ba ni mu daytaloo ci imaamul Junaydi radiyallahu anhu, daal moom it yoon wi daal di gën a mat ak sosoom daal di gën a dëgër, mu nekk loo xam ni officiel la. Mujj nag yoon wi am ay rëddi boppam, aw yoonu boppam, am ay junj boppam, am ay melokaani boppam yoo xam ni dañ koo jagleel, moom mooy yoonu tasawuf. Ba mujj it mu am ay sëriñ yoo xam ni dañoo jagoo spécial, ñu ni ñi ñooy sëriñ yi nga xam ne ñoo jagoo tasawuf, ñu yar seen taalibe ci yitte, yar leen ci loolu ñu naan firasa an-nuuriya, mooy xol boo xam ne day set, sell, set wicc ba nga xam ne leer moo fay bàyyi ko. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ittaqu firasatal mu'min fa innama yanzuru bi nuurillah. Dee leen wattandiku firasatal mu'min. Boroom xam-xam yi ñenn ñi dañ koy firee leer xolu aji gëm ji. Nee na kat fa innama yanzuru bi nuurillah, day xool ci lay gisee leeru borom bi subhanahu wa taala. Ba mujj nag ñi nga xam ni moom mooy ñiy dund lii di ahlu tasawuf am yoon wii ak seeni sëriñ ak seeni taalibe ñu ci def di ci dindi. Sëriñ Bachir wax ni mujj na ay sëriñ yu mat sëkk feeñ ci yoonu tasawuf, di dajale seeni taalibe, di leen jàngal yoonu maarifa, xam-xamu maarifa, ñu ci jariñu, ñu leen di tarqiya ci maarifa. Ba loolu amee it teewut seen barke mu ngi feeñ, ci seen jeexit ci tarbiya gi mu ngi feeñ. Loolu lépp cosaan la mooy alkitaab wa sunna. Sëriñ Basiru nee na lii nga xam ni moom la ahlu tasawuf di dund lépp day delluwaat ci alkitaab wa sunna. Alkitaab wa sunna googee Sëriñ Basiru nee na moom mooy mbirum seeni jëf yépp sa lañ koy teg, seeni wax sa lañ koy teg, ba si jaayante gi nga xam ni moom la ni jaayante, jël loxo teg ko ci kaw seen loxob sëriñ. Loolu lépp ci alkitaab wa sunna ci lañ koy sukkandikoo. Moo tax mu ni iqtidaan bi mubaayaati saxaaba, saxaaba yi bani jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii bay'at ridwaan, ci bay'at ridwaan nii la ñëwee. Sëriñ Basiru daal di jàng aaya bi daal di wax ni inna alladina yubaayicuunaka innama yubaayicuuna Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñi nga xam ne kat ñooy jaayanteeg yow nga ñi mbindeef di Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, na nga xam ni ñoom kat Yàlla la ni jaayanteel, loxob suñ boroom nekk na ci kaw seen loxo. Sëriñ Basiru daal di wax ni ñëw na ci axbaar, ci ay xibaar yu wér ni saxaaba yi sunu musaana jaayante dina jël seenu loxo teg ko ci kaw loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ni jaayante ak Seydina Usmaan it nee na noonee la amee woon, noonee la amee woon. Kon te saxaaba yi duñu dund te duñu def lenn loo xam ni njuumte da ciy am, wala ak naafiq da ciy am, wala am fo da ciy am. Sëriñ Basiru daal di wax ni ci biir nag bi nu wéyee ci lii ci doxin wii, lislaam gën di yaatu. Yaatu gi mu yaatu, mu mujj dem ci gox yu nekk, mu mujj jullit yi nag ràññeeku ci wàll gu nekk. Ñii nga xam ne mooy ahlu tasawuf ñoom it ràññeeku lool, ñu ràññee leen ci melokaan yi, ràññee seen sëriñ ak it njàngale gi nga xam ni am na. Sëriñ Basiru daal di wax ni ñi nga xam ni bokk na ci ñi ci gën ràññeeku, ci njëlbeenu ñi ci gën ràññeeku ci ahlu tasawuf, ci ñi nga xam ni dañuy yar seeni taalibe ci yitte, mu ngi nekkoon ci siècle sixième siècle ak cinquième siècle, diggante cinquième siècle ba sixième siècle. Nee na ñi gënoon ràññeeku ci diggante boobu mooy Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Cheikh Abdul Qadir al Jilani mu ngi gane àdduna ci atum 470, mu ngi faatu 561. Moom moo sos tariqa al qadiriya. Taalif na téere yu baree baree bari. Am na téere bu mu tuddee kitaabul gunya wal fatxu rabbaani, wal fatxu rabbaani, ak téere al faydu Rahmaan, ak téere bu naan futuhul xayb. Yépp Cheikh Abdul Qadir al Jilani taalif na ko. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ni ci xarnu juróomeel ak juróom-benneel bokk na ci sëriñ yi gënoonu fees ci tasawuf ak ñi mu jamonoonteel, ku mel ni Ahmad Ibnu Ali Ibnu Yaxya ar-Rafaa'i. Moom it mook Cheikh Abdul Qadir al Jilani ci xarnu juróomeel ak juróom-benneel ñoom ñoo jamonoonte woon. Ak Abul Hasan Achazali, moom moo sos yoonu wala tarixab Achazaliya. Bokk na ci ñi nga xam ne siiwoon nañ ci xarnu boobu ndi xarnu cinquième ak sixième, a Cheikh Abu Madyana Shuaybu ibnul Hasan al Maghribi Talmasani, mu ngi faatu atum 589. Moom nag Abu Madyana Shuayb ibnul Hasan mi waxoon nañ ab suufi loon boo xam ni ku siiwoon la ci tasawuf. Amoon na ay téere yu mu taalif sax ci tasawuf. Bi nga xamante si ni kon xarnub juróomeel ak juróom-benneel tasawuf tàmbali naa dëgër lool te sëriñ si siiw woon ci lool. Lu mel ni nii ñu ko liire woon léegi, li ñu ko waxe woon léegi, Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani siiwoon na sa, Cheikh Ahmad Ibnu Ali Ibnu Yahya ar-Rafaa'i siiwoon na sa, Abul Hasan as-Sachali siiwoon na sa, Cheikh Abul Madiana Shuayb ibnul Hasan al Maghribi siiwoon na sa lool. Ñu continuer ci di ko tasaare, di ci liggéey, di ci liggéey, di ci tarbiya seeni ñooñ ban dem ba ci mujjug xarnu fukkeel bi ak ñaar. Sëriñ Basiru nee na bi ñu demee ba xarnu fukkeel bi ak ñaar ci la at Tijaan yi feeñee ci loxol Ahmad Cheikh Ahmadu at Tijaani. Ci la it tariixa al qadiriya feeñee. Ki nga xam ne moo ko sosoon mooy al Cheikh al Muxtaar al Kunti. Moom mi ngi gane àdduna 1142, faatu 1226. Kon mu mel ne xarnu fukkeel bi ak ñaar, Cheikh Ahmad at Tijaani mi nga xam ne gane na àdduna 1737, làqu 1815, moom it ci la nekkoon. Mu mel ni ñoom it liggéey nañ ci lu yaatu ak seeni taalibe ci lu aju ci wàllum tasawuf, ci tasaare ko. Sëriñ Basiru daal di wax ni ñoom ñaar ñoo nekkoon ci xarnu boobu, mooy xarnu 12e siècle. 12e siècle boobu liggéey nañ ci lu yaatu ak seeni taalibe. Am it ay sëriñ yu baree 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 bari yoo xam ni formé wu nan ci wàllu googu ci waa Soudan ak loolu ñaa foofu ñaan as-Sahra al Kubra. Sëriñ Basiru daal di wax ni nag bu fekkee ne Cheikh Ahmad al Tijaani moom ab wirdoom wala ab tarixaam, wirdo wi ni mu ko daan joxee day nekk loo xam ne day koy doxale ci diggante dafa bàyyi ko fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ko ci yoonu kashfu ak yoonu ilham, jagleel ko wàllu googu nga xam ni wirdoom foofu la bàyyi ko. Mara Sëriñ Basiru nii mu leeral ni Cheikh Ahmad At-Tijaani moom dafa nekkoon mustaqillun bi tariqatihi bil axsi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an tariqil kasf wal ilham muxtasan. Lii dafa nekk loo xam ni muxtas la ci moom. Mu wax ni nag bu fekkee ni Sidil Muxtaar al Kunti yoon wi nga xam ni moom la doon jaare di tarbiya ak di joxe ak wirdoom, wirdo wa fa yonent bi alayhi salaatu salaam la ko jaarale. Waaw, waaye moom daf koo jaarale woon rek ci yoonu tarbiya, nga xam ne day tarbiya murid bi, di ko tarbiya, di ko tarbiya ba lépp mat. Bu dee nag Cheikh Ahmad Tijaani moom daf koy jaarale ci yoonu kashfu ak yoonu ilham. Kon lii lépp ay jagle la yoo xam ni ahlu tasawuf amoon nañ ko. Sëriñ Basiru daal di wax ni nag ci lii ci la tasawuf nekk ci ba mujj xarnu fukkeel bi ak ñett, jàpp njëlbeenu xarnu fukkeel bi ak ñeent. Daal di wax ni leeru tasawuf ak leeru lislaam daal di tàmbalee di jug, duuji lislaam, duusi lislaam daal di tàmbalee di yëngu, drapeau lislaam daal di tàmbalee di jaayu ndeyjoor ak càmmoñ. Ba loolu amee yaatu gi nga xam tàmbale na ko yaatu, yàqkat yi ak ñiy dund biddaa ak ñiy xëccoo ak njiit tàmbalee di bari. Waaye Sëriñ Basiru daal di wax ni bi lii amee, sun borom subhaanahu wa taala daal di feeñal kiimaan, kiimaan goo xam ni gu doy waar la, indi ak leer goo xam ni gu yéeme la.
Daal di yëkkati raayub lislaam ci mboolem ñi nga xam ni ay yéefar lan ak i naafiq, daal di tasaare mboolem mbooloom naafiq yi ak mbooloom yéefar yi. Sëriñ Basiiru nee na daal di feeñal taarub lislaam. Ci kan la ko feeñale? Moom mooy Cheikhuna Cheikhul Xadim, ki nga xam ni amul kenn kuy xëccoo wala kenn kuy sikk sàkka ci ak xutbaaniyaam, amul kenn kuy sikk sàkka ci ak siddiqiyaam, ci ab xam-xamam. Sëriñ Basiiru nee na ci lii ci la sëriñ bi feeñee ci biir diggante xarnu fukkeel bi ak ñett ak fukkeel bi ak ñeent. Sëriñ Basiiru daal di wax ni ci biir ndimbal gi ak leer gi ak tawféex ji ci la sun boroom dundilaate la faatu woon ci diine ak ci maarifa ci loxol sëriñ bi radiyallahu anhu, waajal ko wàccuwaay bu kawe. Nee na kooku mooy kan? Moom mooy imaam bi nga xam ni ku màgg la, ku kawe la, ku dara jaam kawe la. Sëriñ Basiru daal di wax ni ni ko sun boroom jaglele ak may muy liggéeyal àllaaxiraam, mujj na moom sëriñ bi am fay gu rëy ak jëf ju nu nangu ba mujj su ne as cheikhul akbar, amul kenn kuy werante ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu lañ ci namm. Lii nag mbir la moo xam ne Sëriñ Basiru nee na jaaxal na boroom xel yi, jaaxal na képp ku am, képp koo xam ne dafa nekk ci diine, sëngëm loona mboolem xel yi ak boroom xam-xam yi, ngir ni jagle gii nga xam ni suñ boroom jagle na ko kii di sëriñ bi. Jagle googee nag Sëriñ Basiiru wax ni moomam puus ma am xemmemteefu tontu lenn ci sàkkuteef yi nga xam ni doon nañ ko sàkku ci man, ci moo mën a indi lenn ci njëlbeenu ni sëriñ bi sosoo ak jikkoom yu rafet ak yitteem yu kawe ak xalaatam yu xóot ak dogoom ak nammeelam ak it dogu googu ak jikkoom yu rafet yooyee nga xam ni ay waajuram xamoon nañ ko ak jigéen ñaaleem, ak képp koo xam ni xam nga sëriñ bi, ak képp koo xam ni mus ngaa dajeek moom baa ngis ko. Nee na ci loolee la siiwee jikkoom yu rafet yi moom sëriñ bi, bi mu nekkee tut tànk ci zahir, nekk ci ron ñaari waajuram, ak képp koo xam ni mus naa jaxasoo moom, nee na danga ko xam ci melokaan wii. Te nee na it amul kenn koo xam ne mus ngaa jaxasoog moom lu may dangaa gën a dolleeku ak wóolte ci moom sëriñ bi, ci moom sëriñ bi. Te lii ci la nekkoon sax ci dàkk ba ni nga xamante si ni moom la fi jógee ci zahir. Nee na nag Sëriñ Basiru wax ni melokaan wii bëgg koo feeñal ak bëgg koo leeral moo tax mu jug ngir tontu ñi nga xam ne doon nañ sàkku ci man ci lu mel nii. Kon dañuy daal di taxawlu fii ba ci ñeenteelu bind bi, incha allah ñu mën a daal di dugg ci kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, leeral léppam comme ni ko Sëriñ Bachiru indee. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.